Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi almujibi zil qadar man xassana fadlan bi laylatil qadar. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax te ndokkeel jullit yëpp ci weer wu tedd wi, weeru Ramadan, weeru Yàlla wi nga xam ne Yàlla nee na jëf ju ne jëfam la, waaye koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Ñoo ngi sant bu baax waa kër gi ñu dalal di Daaru Rahman TV, sunu këru bopp, sunu kër waajur, kër Cheikh Abdullahi borom dër bi, di ko jaarale ci sunu jarbaat bi nga xam ne moo nekk ci buntu kër gi ci jël si ñu, muy Baye Saliou Dieng, sunu xarit. Bëgg nañoo waxtaan ci lu am solo loo xam ne dañ cee toll. Borom xam-xam yi dañuy wax ne xam-xam yépp baax, waaye xam-xam bu mën a doon, xam-xam bi tolloog waxtu moo gën. Ku ne xam na ne toll nañ ci di waajal séentu Laylatul Qadr. Ca Laylatul Qadr kat ci weeru koor lay am. Bokk na ci ngëneel yi weeru koor jagoo, guddi gi nga xam ne moo gën 10,000 junniy guddi, ci weeru koor rek ci lay amee, muy guddi Laylatul Qadr. Laylatul Qadr ñëpp daan ko màggal, di weer woo xamante ni ci la bi guddi goo xamante ni moo gën junniy guddi, nga xam ne kon 80 at ak nangam lay tollal guddi googu. Di guddi goo xamante ni am na sax ñoo xam ne ci borom xam-xam yi, li Yàlla wax ci Alxuraan ne fiihaa yufraqu kullu amrin hakim, moom lañ ko tekkee. Inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka ak fiihaa yufraqu kullu amrin hakim. Am na ñu jàpp ne nisfu Sha'baan la, waaye am na ñu jàpp ne Laylatul Qadr la. Mooy day mel ne Yàlla lu mu nar a sottal, lu mu mën a doon rek, ci guddi googu la koy dogal. Guddi la gu am solo, doy na sëkk ak amum solo. Yàlla wàcce na ko ci Alxuraan aw saar, suuratul Qadr: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa maa adraaka maa laylatul qadr, laylatul qadr xayrun min alfi shahr, tanazzalu malaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Laylatul Qadr am gum am solo tax na ba Yàlla da ko nëbbu. Li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi mooy annaha uxfiyat, luñ nëbbu la. Da nga gis ci xadis yu bari Yonent bi naan taxarraw, dee leen ko nattale ci layaalil awtaar, guddi yu tool yi. Ci misaal, guddi gi ñu nekk tey ci guddi suba, ci guddi gu tool la. Guddi yu tool yi, Yonent bi daana wax ne nañ ko ci nattale, daana wax ne nañ koy nattale ci 10 fan yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor gi. Waaye borom xam-xam yu bare bare, gis nga buñ ak nit ñu baax ñi, nit Yàlla yi, boo ko seetloo, fonk guñ fonk ak bëgg a dajeeg Laylatul Xadr tax na weer wépp rek lañ daan màng. Laylatul Xadr bari na ngëneel. Sëñ Tuubaa, gis nga lim ci wax lépp, xasida gu gudd googu mu ubbee wax ji ci la ko tàmbalee. Ca xasida yi mu tënk Laylatul Xadr yi bari na lool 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 lool. Bokk na ci rek xasida gi mu ubbee wax ji léegi: alhamdulillahi almujibi zil qadar man xassana fadlan bi laylatil qadar muaziman li sha'niha fi dahri xata gada xayran min xata gadat xayran min alfi shahri. Mooy Yàlla ñu ngi koy sant, Yàlla mi ñu jagle Laylatul Qadr, Yàlla mi fonk Laylatul Qadr, màggal ko ba tax ba Laylatul Qadr dem ba gën junniy at. Te loolu Yàlla moo ko wax ci Alxuraan ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadr xayrun min alfi shahrin. Moo gën junniy weer. Junniy weer, boroom xam-xam ne mi ngi tolloog 83 at ak 4 weer. Xam nga loolu tedd na. Guddi goo xam ne moo gën 80,000 weer ak 3 weer ak ñetti, 80,000 at ak ñetti yu tegal ñett ak 4 weer. Xam ngeen ne googu guddi kon am na, màgg na. Guddi goo xamante ni malaayka yi, Jibril da ci wàcc, wàccul rek yem ci, waaye day wàccaale xéewal ak yërmande ak barke, comme ni ko Yàlla waxee ne tanazzalul malaikatu war ruux, ruux mooy Jibril, fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salaamun. Guddi goo xam ne guddi jàmm la, xéewal lay wàccee, jàmm ba ba jant bi fenk, ba ba fajar di xar. Xam nga loolu tedd mooy guddi googu. Kon day mel ne mooy guddi gi nga xam ne amutu ay, amut musiba, amut balaa. Guddi la gu tedd, guddi gu sedd guyi lay doon, guddi la goo xam ne lépp rek jàmm la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemut ci loolu, waxaat ñu lu bari ne ñu bokk na ci man qaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma taaxara. Ku fanaanee julli laylatul qadri, taxawal ko, bari ci ay naafila ngir gëm Yàlla ak ngir sàkku tiyaaba, nee na Yàlla dana la jégal sa bàkkaar yi njëkk ak sa bàkkaar yi mujj. Xam ngeen loolu kon tedd na. Ngir màggaayug laylatul xadri tax na ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim fi nekk lépp, 10 fan yi mujj ci weeru koor daana ko li'tikaaf. Li'tikaaf, xam ngeen ni ci weeru koor ci rek ci lañ ko gën a fonke. Li'tikaaf ci 10 fan yi koor gu mujj gi ci lañ koy gëne, ci lañ koy defee, ci jàkk rek ci lañ koy defee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul bàyyi ak soxnaam yi, daawul bàyyi genn koor ñëw ci li'tikaaf 10 fan yi mujj yi.
Boo gisee borom xam-xam yi sopp li'tikaaf ci weeru koor, sopp ko ci 10 fan yu mujj yi ngir bëgg nga dajeeg laylatul xadr gi moo ko waral. Xadis bu gudd a gudd boo xamante ne Abi Saïd al Xudri radiyallahu anhu moo ñu ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man kaana i'takafa ma'i falyatakif al ashra al awaaxir. Kuy li'tikaafandoo ak man de li'tikaaf 10 fan yu mujj yi. Moom mu teg ca ne, moom mu ba tey mu wax ne: wa qad ra'aytu haadihi layla summa unsituha wa qad ra'aytani asjudu fi ma'in wa tinin min sabihatiha faltamisuha fi al ashri al awaaxir waltamisuha fi kulli witr. Yàlla wonoon na ko laylatul xadr ci 10 fan yu mujj yi, waaye nee na ginnaaw bi Yàlla fàttale ko ko. Waaye fàttaloo gi xéewal la, day tax rek nga mën a am dog dundal weer wépp. Bu soobee Yàlla, ku ko def moom da nga dajeeg bis boobu. Mu daan ne kon Yàlla wan na ko ko mu ci sujjóot ci melokaan yooyu mu wax. Waaye mu tëje wax ji ne dee leen ko gëstu ci bis guddi gu tool, dee leen ko gëstu ci 10 fan yu mujj yi. Aïcha radiyallahu taala anhu, comme laylatul xadr noonu la foore, noonu lañ ko fonke, tax na ba mu laajoon laaj bu am solo yonent bi ne ko: waaw, laylatul xadr bu ñëwee ni ñu ci war a def? Aïcha laajoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, neewoon na ko: qultu ya rasulallah, araaytu inni alimtu ayu laylati laylatul qadr, ma aqulu fiha? Su ma xamoon ne tey laylatul qadr, lu ma ci war a wax? Yonent bi ne ko: quuli allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kon ñaan googu nañ koy bàyyi xel guddig laylatul xadr di ko ci ñaan. Waaye ku bëgg a mucc, maanaam bëgg a dajeeg moom, jëfewut, saxalal koor gi ba mu jeex, saa soo jullee bu noppi rek ñaan ko: allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kon nag laylatul xadr mi ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu taxaraw laylatul qadr fil witr min al ashr al awaaxir min ramadan. Wax nañu ci lu bare bare li nga xam ne moo ci nekk ci njariñ. Kon nañ ko saxoo ca bu ñëwee ñu yokk jaamu Yàlla yi ñu ci daan def. Bari na ay mandarga, bokk na ci yoo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko nettali. Xadis boo xam ne mi ngi jaaroon ci Ubay ibn Kaab, boo demee da ko fekk ci téere kii yëpp. Yonent bi daan wax ne inna annaha tatluu yawma isin la shu'aaha laha. Waaye loolu xam naa tegtal la boo xam ne ñu bari mënuñ koo xam. Nee na boo ko seetloo, guddi gi mi doon, jant bi day mel ne buy génn du ay ceeñeer du ci am. Daana ko waxit ne ama boo daana mos nañ ko laaj ne ko lan mooy ci ay mandargaam, mu ne tatluu shamsu fi sabihati yawmiha bayda la shu'aaha laha, mooy day fenk leer nañ ñi, du am benn ceeñeer, du am benn lenn. Laylatul xadr daal kon noonu la mel. Guddi la goo xamante ne gu tedd la. Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu ko jagleel, moo ñu ko may. Xam ne njariñ xéewal yi ci nekk bari na, doy na sëkk. Jibril day wàcc ci guddi googu di wàcc wàllu yërmande ak xéewal rek ba bët set. Guddi la goo xamante ni moo boo ko peese woon day tolloog 83 guddi ak 4 weer. Xam nga ne kon guddi googu tedd na. Kon nag loolu ku ko Yàlla man la war nga koo màggal. Niñ koy màggalee bari na. Bokk na ci nit ki, xam nga ne weeru koor weeru alxuraan la. Sopp nañ ci lool jàng alxuraan. Yonent bi Yàlla moo wàcce ci moom alxuraan, teewut koor da ko fonkoon ba daana nafarante alxuraan mook Jibril. Am na weeru koor goo xam ne sax def nañ ko ay yoon, lopp benn yoon. Kon nañ ci bari lu ñuy jàng alxuraan lool ci weeru koor gépp, surtout nag bis yi ñu fooge laylatul xadar. Nañ ci bari lu ñuy def lu baax, tudd Yàlla, nañ ci yokk jaamu Yàlla yi. Koo xam ne Yàlla dogal na mu tayeeloon ba daawut naafila, ndax laylatul xadar guddi lay doon, guddi googu nag ñu na nga dimbale sa bopp dem naafila ji, dem julli salaatu tarawih, dem julli ji ko ci mbooloo mi. Bu dee koo xam ne mënoo koo julli si julli bopp, nga yokk ci li nga doon def. Mag ñi daanañ nettali, nit ku baax nettali na ma ne ma Sëñ Tuubaa day fonkoon na weeru koor lool, weeru koor gépp aw weeram la woon, mooy weer wi mu ko gënale, daana ko woore lool, woore nu mu fonk. Waaye mag ñi daanañ seetlu ci yenn guddi yi de moom kiimaan la, daana soppiku lool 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 lool. Gëtt gi mu daan xeeñoo, foo toll ci kër gi rek mu lay xeeñ. Xëy na ñoom dañoo foog ne guddi yooyu mooy tolloo guddi laylatul xadr. Loolu waral na ba njabootam gi fonke woon ko noonu. Taxoon na Sëñ Tuubaa fonk mu fonkoon laylatul xadr, mu digle woon ko. Boo ngeen ko seetloo, digaloon na ko mag ñu bari, digaloon na ko magi boppam ji mu amoon muy maam borom saam, sëñ Maam Mor Jaara, digaloon na ko mbokkam mu baax ma, doomi nijaayam ja doonoon taalibe ba sasoon ci moom rek, suñ maam sëñ Mbàkke Buso, digaloon na ko sëñ maam Thierno Ibrahima Fati. Day mel ne digaloon na ko it mag ñu baree baree bare, nga xam ne ba léegi da nga gis ñuy def loolu. Gis ngeen tam njabootu sëñ Tuubaa gi noonu lañ ci dëppoo. Waaye nag gis ngeen seen rakk ji ñu daan wax soxna May Munatu Mbàkke, soxna May Munatu mi gën a xamee ci soxna May Munatu Suxra. Day mel ne moom ngir yitteem ju kawe ak bëggam lu baax, bi mu ñëwee gis ne fu ne lañ mën a liggéeyale Yàlla, fu ne lañ mën a liggéeyale sëñ bi bu waajuram mu tedd wa, mu dàkkoon ak bëggam, xool ne dinaa xool loo xam ne su ma ko defee de mën naa waat ne dana ci dajeeg bëgguk sëñ bi. Taxoon mu xalaat guddi la, mu xalaat laylatul xadar ne moom la ko bëgg a màggal. Sa gis nga mu defoon ci Pastef boobee.
Tàmbale woon ko ci loo xam ne bëriwul dara, ay ginaar yu néew, ñaari ginaar wala ñett, bëriwul daal kulli xaal. Andi loon ko boppam ci 1950 nangam, booba soxna si du magee noonu. Ñëwoon ci sëñ Fallou, boobu moo fi nekk, mooy nekk xalifa, ndax ci cinquantaine yi la. Ba mu ñëwee jox ko ko addiya, guddi na sax nee nañ ba fekk na sëñ bi fatu. Ñu ngi daan wax ne booba defe naa sëñ Modou Afis moom la fekk, moo ko ubbil, moo ko yëglu, mu woo ko. Am na ñuy wax loolu. Mu ne sëñ Fallou nag: "Ah waaw, may mu ne lu xew waxtu bi?" Mu ne kat bëgg guddi gi laylatul xadr gi de laa bëgg ñaar, bëgg cee sàkku ndigal, waaye bëgg cee liggéeyal sa suñ waajur wu tedd wa, te xam ne guddi gi mat na ko liggéeyale. Ne ko nag lii laa am, ci laa koy tàmbalee, waaye nag ma ñaanal mu àgg fu nekk. Sëñ Fallou bég ci lool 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 lool. Booba soxna May condition yu métti la ñëwee. Am na sax ñuy wax ne bi muy ñëw oto lañ ko abal. Am na ñu ne Ahmad Muxtaar Mbaw mi ngeen xam tey, ndeysaan, booba fonctionnaire la woon, xam naa foo xam ne soriwul côté bi soxna May nekkoon, ndax soxna May xam naa Daaru Wahab la nekkoon booba wala yu mel noonu, ci kër Cheikh Sidi Muxtaar, sëñ Cheikh Awa Balla. Nee nañ Ahmad Muxtaar Mbaw da nekkoon fonctionnaire bu fa nekkoon, yoroon oto. Nee nañ daa nañ wax ne moo ko joxoon otoom bi nga xamante ni moo ko indi. Xam loolu lépp pësteef la. Ba mu ñëwee fekk sëñ Fallou fa mu nekk, xam naa ci Touba wala ci Ndindi, wax ko ko, sëñ Fallou ñaanaloon ko ci, bég ci loolu, nangul ko liggéey ba. Waaye day mel ne la ci soxna May bëggoon am na ci. Manees na ne day soxna May Yàlla nangu na li mu bëggoon, muy gudd dundal Laylatul Xadr. Liñ ciy wàcce ci alxuraan day, jàpp naa ne néew na fu ñu ko wàccee ci alxuraan, surtout ci weeru koor. Liñ ci leele ci ñam, jàpp naa ne ginaaram yu néew yooyu léegi ay gileem la, ay baala, ay nag la, ay junni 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 ginaar la. Xam naa rek kenn ci kilifa diine yu mag yi, muy waa kër sunu maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Cheikh, sëñ Bassirou Sarr, moom rek ak njabootam daanañ ko ci jox ay junni junni ginaar. Ba léegi si bàyyiwuñ ko, jëlal naa nag leneen li ci des. Yàlla dimbali na ko it ba tax na ba boole na ci ñëpp ci yiwu rëy woowu, tax na ba ñëpp féetale ko ko, waaye ñëpp di ko ci jàppale. Tey boo demee bu koy màggal di ko dundal, ñëpp la koy àndal, waa kër sëñ Tuubaa yi, taalibe yi, suñ mbokk jullit yi ñu bokkal réew mi, ñëpp. Da nga fa fekk daayira yëpp yëpp. Maa ngi xool rek ci lu yàggut, daayira yëpp di jëbbale si, waa kër sëñ Moussa Ka, sunu mbokk yi mbusoobe yi, waa kër sëñ Massamba Kanni ak ñëpp rek. Day mel ne daal kon féetale nañ ko ko, waaye nag ñëpp it ñu ngi ko ci jàppale, ñu ngi ko ci dimbale, ndax soxna May li mu ci bëggoon rek dajeeg bëggug sëñ bi, waaye nag dajeeg ngërëmul Yàlla loolu nga xam ne Yàlla digg na ko ci laylatul xadr. Waaye loolu dañ ci dokkelaat soxna Maymuna. Moo tax gis nga ñëpp ànd jàppale woon ko ci. Man maa ngi fàttali ko ci ati soxna May yu mujj yi, ànd naa fa ak Cheikh Mouhamadoul Mourtada, ñu dem ànd naa fa ak moom, ñu bokk dogandoo foofu, dog lu am solo, nga xam ne soxna sëñ Mourtala moo toog ci kaw lal bi, soxna May toog ci kaw bank bi, àndandoo nañ fa di dog. Soxna May bég na lool booba, ñu bari ci njaboot gaa ngi teew, soxna sëñ Mahfous ñoom ak yooyu boobu fekk naa ko. Muy ci guddi gi nga xam ne sax daje naa ak sëñ bi di war a dugg ci jàkka ji, ndax sëñ Mourtala xam ngeen daana dugg lixtikaaf fan yu mujj yëpp, waaye day mel ne ci guddi googu la. Maa ngi koy fàttaliku. Am na faneen fu mu waroon dem sax, waaye da ko fomm keroog. Sëñ bi ñoo ànd bokk ci benn oto. Soxna May ngir béggum bég bi mu dem ba oto bi waree jël si sëñ bi ñëw taxaw, defe naa Daam Touré moo ko doon dawal. Soxna May ne ko: "Déedéet, te kay ci oto Cheikh Ndongo laa jàpp ne moo lay yóbbu", mooy otoom. Ndeysaan, baat boobu du ko fàtte mukk. Sëñ bi ne ko: "Waaw, tubaarkàlla, noonu la demee, noonu lay amee." Nga ñu daat koy wooyi Cheikh, mu ñëw Mercedes soxna May bi keroog moo ñu yóbbu ba ñu àgg. Ñoo ngi sant bu baax, ñoo ngi leen sant yéen waa Daaru Rahman TV, di leen ñaanal bu baax a baax yiw yi wàcc ci guddi Laylatul Xadr, Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Ñoo ngi ñaanalaat bu baax sunu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla yàggal ko fi bu baax te Yàlla bàyyi ko fi ba mu dundal Laylatul Xadr ay at yu bare bare bari. Di ci ndokkeel nag jullit yëpp. Maa ngi ci ndokkeel waa kër soxna May Munatu gi ma wax léegi, waaye nag maa ngi ci ndokkeel sama bopp it, ndax sunu maam sëñ Afiya Buso, bis boobu la ko sëñ Mouhamadul Cheikh sëñ Fallou tànnaloon. Sëñ mooy nijaay sëñ Fallou, mooy nijaayam, mook yaayam bokk ndey ak baay. Bi mu fi jógee moom tam ci 50 yi, xam naa niroo na, bis boobu la ko sëñ Fallou tànnaloon, ñëwoon fa màggalal ko ko boppam, màggalal ko ko boppam, àndoon ak jàngkat bi ñu daan wax Baye Saliou Thiam. Ba tax na ba tey jii noonu la ñu continuer doon di ko màggal ci ndigalul kilifa yi mu fi bàyyi woon yëpp, ba tey jii sëñ ndigalul sëñ Fallou Bousso mi fi nekk. Kon maa ngi ci ndokkeel sama bopp, maa ngi ci ndokkeel li mboolem kër guy màggal Laylatul Xadr. Te loolu bu ma ko waxee rek mooy Sénégal gépp, tax ñëpp koy dundal, ndax guddi la goo xam ne ñëpp ko bokk. Jërëjëf, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.